Liggéey bi nga xam ne si waa COSCAS ñoo ko nekkee woon, ndax COSCAS nag ñooy nekk ñi nga xam ne si ñooy organiser gàmmu gi ba macha Allah mu daal di jaar yoon. Kon incha Allah léegi rek ñu daal di déglu Serigne Moustapha Salami, kon ñu ànd déglu ko incha Allah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin alfatixi alxaatim walhaadi ila sirati llahi almustaqim wa ala alihi wa asxaabihi wa taabiciina lahum bil amali saalix ila yawmi ddin. Wa radiya allahu an alqutbi almaktum walbarzaxi almaxtum sayyidi Ahmad bna Muhammad bna Salim Tijani wa an saa'iri xulafaihi alayhim ajmain. Mbokk yi fi daje, waajur wu tedd wii ci sunu gannaaw di Cheikh Mouhamadul Mansour ibn Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Dabakh, rakkam Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy ibn Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Dabakh, doomam yi ci wetam Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Mouhamadul Mansour borom daara yi, mbokkam mi ci wet gi di Serigne Babacar Sy Abdul Aziz Al Amin, mbokkam mi ci wet gi Serigne Babacar Sy Cissé, ñu bokk dugal mbooleem ku bokk ci njabootu Seydil Hajj Malick. Ñu ngi leen di wax salaamun min Allahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu. Ñu dellu beral nuyoo kii fi teew, teewal fi le président de la République, monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di Mouhamadul Makhtar Cissé. Bu nu ko nuyoo, nuyu nañu mbokki ministre am yi nga xamante ni ñoo fi teew ñoom ñépp. Sëriñ Abdul Hamid lim leen léegi, tabarakallahu, ñu jox leen ñoom ñépp seen orma, jox leen ñoom ñépp respect bi war ci li leen réew mi dénk, rawatina boroom réew mi. Ñu nuyu mbooleem corps diplomatique bi ak représentant wu ëttu diine yi nekk ci Sénégal. Nuyu waale itam mbooleem ku fi teew di muqaddamu tariqa bi, mag ñi tàmmalee ko ci daairatul kiram, daairatul ahmadiya, daaira fédération ahmadiya, ak mbooleem banqaasi daayira yi ñëw jóge fu nekk ci àdduna, jóge fu nekk ci réew mi, jóge fu nekk ci Afrique. Mbooleem ëttu diine yi, soxna yu tedd yi nga xamante ni ñoo teew seen teewaay yu rafet yi ñu teew pour wuy si woote ki nu am nun ñépp bokk ko, muy Cheikh Seydi Aboubacar Sy Mouhamadul Mansour. Kaddu yi may wax nag dama ci yóbbaale sunu mag, sunu nijaay Cheikh Mouhamadul Habib bu Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour borom daara yi, ndax sunu baay, sunu maam Cheikh Seydi Aboubacar Sy Mouhamadul Mansour nu ñaar la boole woon.
Ak sunu baay Cheikh Seydi Aboubacar Sy, ñu gën ko miin ci Baay Sëriñ Njool Fuuta. Mu jëm ci choix wu thème, nu dem yóbbul ko ko, mu tànn thème bi Sëriñ Abdul Hamid wax, mu di tawxiidul kalima wal qulub bi kalimati tawxiid, ay bi kalima al musharrafa laa ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Bi mu tànnee thème boobu nag, moom la jox le comité scientifique ci njiital Mouhamadul Moustapha Sy mudir, ñu door liggéey bi. Mu woote wooteem boobu nga xamante ni ki ko woote woon mooy Cheikh Al Hadj Malick, di sunu maam nun ñépp. Daf ni woon mag mu amul lu dul benn dëgg, tànn di ko wax ci genn guddi, taamu di ko wax ci benn semaine, taamu di ko wax ci weer, taamu di ko wax ci at, bu sañoon ku mu am nga fekke ko. Teewaay boobu la ku nekk ñëw fekk si ko, moom Seydi Aboubacar Sy Mouhamadul Mansour, pour ku ne marqué présence am, wan ko ni ko doo wéet ci sa woote. Tabarakallahu, nu tàmmali liggéey bi, mu boole noog kii nga xamante ni mooy Mouhamadul Makhtar Cissé, mu tàmmali ak nun ci CDD, le comité de développement départemental de Tivaouane. Chef de service départementaux yépp ñëw waxtaane lu jëm ci mbiru gàmmu gi. Ku ne xam na ni mawlidu nabi kenn mënu koo waxtaane ci benn fan. Ñu door tàmbalee foofu liggéey bi au niveau du préfet. Monsieur le ministre, danañ la wax ni la ce représentant yi nekk fii, jiital ci le préfet Abou Sow, lu mu war a def, def na ko. Ba nu ci jógee, ñu dem gouvernance de Thiès. Chef de service régionaux yi nekk biir Thiès yépp ñëw fekkee ko pour ñu waxtaane lu jëm ci mbiru gàmmu gi, saytu ko ci côtéem yépp, jëm ci wàllu sécurité. Ku ne xam na ni mawlidu nabi dafa laaj sécurité, ndax liy ñëw di daje bu àndul ak ñu gunge ko ak cordon sécuritaire bu doy, dana am problème. Ñu waxtaane diggante police, gendarmerie, du pompier, les sapeurs pompiers, la douane, yooyu yëpp ci waxtaanu gàmmu gi am nañu jataay ak ñoom nga xamante ni ñooy démembrement yi nga xamante ni ñoo ànd ak le ministère de l'Intérieur et de la Sécurité publique pour liggéey ci wàllu woowu. Ba ñu ca jógee, ku ne xam na nit gàmmu gi dafa laaj lu mel ni ki santé dafa am solo, parce que liy déplacé wu bu àndul ak un cordon médical bu ko gunge, problème am. Ci boobu semaine la ñu ubbi hôpital Cheikh El Hadj Malick. Yal na Yàlla def ko muy hôpital boo xam ku fa faju wér. Yal na fa Yàlla dotti ay matériel yoo xamante ni dootul soxlawoo di génn sax réew mi, ndax wax naa ay mbokk ni leen maa ngi fajoo ji hôpitalu Tiwaawan, doy na ci taalibe. Taalibe yépp Tiwaawan la ñu bëgg a fajoo si. Taalibe yépp Tiwaawan moo dal seen xel. Taalibe yépp bu ñu sañoon Tiwaawan ñu def fi loo xamante ni dootul laaj a génn. Te loolu nag yow lañ koy yóbbante ci le président de la République, mu may nu rek hôpital bi, lépp loo xamante ni laaj na ko pour ñu def ko fa, mu nekk hôpital boo xamante ni d'envergure, ñu ñaan ñu def ko fa, ndax ku toll ni Seydi Hadj Malick kenn du ko tudde barab te barab ba du ko niru. Tabarakallahu, sécurité wu gàmmu gi yëpp ci wàllu médical, gis nañ ni ministère de la santé def na ci lu ko war, ànd koog l'équipe médicale bi am fii ci kër gi, te nga xamante ni ay docteur, ay pharmacien, ay personnel de santé ñoo ko séq, àndandoo ak nun ci wàllu liggéey bi. Bañ ca jógee, ku ne xam na ni gàmmu dafa soxla lu jëm ci wàllu courant, électricité. Senelec moom it def na njàmbaar gu ne, waaye itam ba léegi rek nu ngi gën a woote waat pour Tiwaawan, parce que Tiwaawan warul lëndëm, Tiwaawan dafa war am courant bu doy. Te gis nañ ni démb, bërki démb, dañu waxoon ni Tiwaawan est placé hors délestage et on a vu qu'il y a eu des coupures le long de la journée d'hier. Ah, diggante démb ak tey nag gisaguñu benn coupure, Yàlla bu mu am, waaye ñu wax la ni loolu daal gis nañ ko démb. Beneen bi muy le problème de l'eau, source de vie. Gis nañu ni ba fii may taxaw di wax, ce matin ci suba à 6 heures, des quartiers m'ont réveillé pour wax ma ni nun kat amuñu ndox. Te man wax dëgg Yàlla, bu fekkee ni ndox mu ni toll la, man awma ko. Waaye ñu delluwaat ñaan monsieur Cheikh Ahmed Tidiane Dièye, def nga lu nekk pour satisfaire le problème de l'eau à Tivaouane, waaye ba léegi rek mu ngi des. Xam naa loolu nag li ko sabab mooy am na lu ñuy wax assainissement, te yëpp aju ci sa ministère. Ñoom ci seen bopp ñu ngi développer seen programme d'assainissement pour la ville de Tivaouane. Ñu gis ni itam am na lu bëree bëri loo xamante ni dérangé na ko, dérangé na ko ci courant bi, dérangé na ko ci ndox mi. Ay tiwo yu bët moo indi problème yi nu am. Waaye nu ngi ñaan quartier yooyu nga xamante ni fii ba balaa gàmmu gee jeex, bu ñu leen mënee yóbbul, renforcer leen ay camion citerne yu leen di jox ndox, dana leen dimbali lool, parce que ku ne xam na ni gàmmu bu jotee nga ami gan te sa kër amul ndox te amuloo fenn foo koy wute, dana tiis. Ah, nu ngi sàkku ci yow, ci kanamu le ministre de l'Intérieur, ministre des Communautés, mu ñu fexe nuñ ko mën a saafara ba lu mel nii du am. Beneen bi ma koy gàttale rek mooy li nga xamante ni dafa laaj képp ku ne ci nun, en tant que talibé, en tant que jullit, en tant que organisateur organisation wu COSCAS. Serigne Abdoul Aziz moo nu tegoon ci raaya organisation Al Amin. Serigne Papa Malick ñëw wax ni COSCAS nañu àndandoo tegu ci yoon, waaye nañu jël seen loxo teg ko benn jëmm, muy Serigne Abdoul Aziz Al Amin, taxta athari Al Amin. Boobaak léegi nag ñu ngi woote lu nu mën pour fexe rek COSCAS roy Sëriñ Abdoul Aziz Al Amin. Pourquoi Sëriñ Abdoul Aziz Al Amin? Parce que moom la ñu gisoon mu méngoo raayey xadara bi te amu ci lenn lu mu négligé. Kon ci sa kanam, ci kanamu sang yu tedd yi, kanami muqaddam yi, waaye kanami gan yi fi ñëw, la ñuy woote waat beneen woote pour ñu jëlaat mbooloo mi ci njiital El Hadji Ousmane Samb ak mbooleem commission yi nga xamante ni ñoo ko séq, ñu àndandoowaat, takkuwaat pour fas yéene moom xalifa bi li mu bëgg ci Tiwaawan, ñun ñu nekk sentinelle yi nga xamante ni ñoo ko koy sampal ba mu am ndam ci yen bii ko mag ñi dénk. Waaye duma jeexal mukk te woowuma sunu jarbaat yi nga xamante ni ku xool salle bi, xool décor bu fi am, Ak organisation bi fam, ñoom ñooy ñi nga xamante ni ñoo ko méngoo 3 at wala 4 mu ngi nii jàll. Bu jotee ñooy indi tout ce matériel, teg ko, taxawal ko ci anam biñ ko taxawalee. Te boo dee seet, ay xale yu ndaw lañu, ségam jéggeegum nañu sax 22 ans. Ñooñu tey ñoo taxawal lii, ànd ko ak la cellule de communication, Sëriñ Abdul Hamid, ak mbooleem nag cellule beeg communication li mu laaj ci biir xadara bi. Ñoom ñëpp ñu ñëw taxaw taxawaay bu rafet ba mu mel nii, ngir rekk bëgg xalifa bi ganam yi mu am, bu nu ñëwee ñu mën a dal, mën a gis lu leen doy, mën a ànd ak moom ci programme yi nga xamante ni moom lay liggéey. Defe naa su fekkee ni danaa ko gàttale loolu rek, lii rek laa bëggoon a joxe. Waaye wax la ni le président de la République lu ko war def na ko pour que ñu yegg si fii ci réussite. Ñëw na fi ànd ak mbooleem ku mu am, ñëw na fi itam dem seeti xalifa bi, toog ak moom, wax ak moom. Ba mu fa jógee it, ñëw na fii ci dalam. Tabarakallahu, dal bi li war jotam bariwul, waaye gis nañ ni bis bi yëpp da koo consacré mbokki taalibe yi, consacré ko mbooloo yi yëngu ci wàllu àdduna, moo xam ñu ànd ak moom, moo xam ñu àndul ak moom, waaye consacré ko njaboot Seydi Hadj Malick pour ubbiku ci ñoom, déglu leen, kenn ku nekk xalaat boo ko wax mu jël ko en compte pour doxale ko. Yaakaar naa ni Sénégal lii la soxla. Laneen lu ñu def bu nu dékkul sunu nopp kilifa yi, ñu ji ca sol leer gañ cay sol ak mbaax gañ cay sol. Ku mel ni moom nga xamante ni ëmbalul kenn kersa, waaye mbaaxam la am, boo dikkee mu digal ko. Ku ne déglu na li mu digal le président de la République pour bëgg rek apaiser, parce que thème bu mel nii, tawxidul kalima wal qulub bi kalimati tawxid, ku ko tànn dénk ko say mbokk, yaa ngi leen di bàyyiloo xel lu jëm ci wàllu mbokk ak mbokkoo, yaa ngi leen di bàyyiloo xel lu jëm ci wàllu déggoo ak juboo, yaa ngi leen di bàyyiloo xel ci wàllu cofeel ni mu amee solo, dàq lépp luy njort lu ñaaw, parce que njort lu ñaaw bëri na fu nit yegg ak mbokkam te njort lu ñaaw moo ko fa yeggale. Yooyu yépp nag moom dugalaale na ko ci biir. Xam naa ne El Hadji Makhtar Kébé du ñàkk mu ñëw ci, yow it da nga ci ñëw ci li gën a yaatu. Dañu waxoon ni rek nañu ko def mu nekk sunu compte rendu jëmale ko ci fi nu jaar ba yoon wi yegg si fi. Fa tabarakallahu, ñu ngi sant ñëpp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Li mu ñëwaat ci tolluwaayu gàmm gi, tamit ñëwaat ci li nga xam ne si moo aju.